Waxay nin laa ma ji wax nag mooy ay waxay nin ak bët daati lama min guddi boroomuk jote ay isaabatin, maanaam ay daati isaabatin guddi boroomuk jot, guddi boroomuk jot li ma ñeel la nga xam ne nazarat xool na ilahi jëm ci moom bisooy ci lu bon. Lee mu ne min kulli xëy nin laam ma ak haam ma ji nga waxoon moom lay firi, ne la alhaam ma mufrad la, jam xoom mooy alhawaamu. Waaw, boo déggee alhawaamu nag mooy yi am tooke di ki jaan ak jiita yooyu. Xëy nun laam ma nag mooy bépp bët boo xam ne jote ak ay rek, bët boo xam ne bu xoolee la mu xool mën na am ay dal ko rek, loolu lañ jublu ci xëy nun laam ma. Qaalu wax na ko al imaamu suyootiyu rahimahullahu fi al ahkaami annabawiya, ci al ahkaam annabawiya. Wa man qara aku jàng ismahu tur yàlla wa taxala kawe na arraqib, te mooy arraqib sabaxa marraat juróom-ñaari yoon xalaa waladihi ci doomam wa ahlihi ak ñoñam ni ki soxnaam aw xawla maalihi wala li wër alalam, fa innahum naka ñoom ya manoona danañu wóolu minal afaati ci ay gàkk. Arraqib tur yàlla la, nee na boo ko waxee juróom-ñaari yoon jublu caa aar sa doom mbaa sa soxna mbaa sa alal, xamal ne kon doom ja mbaa soxna sa mbaa alal ja léppay mucc, dara du ca dal. Wa man qara aku jàng ismahu tur yàlla wi taxalaa kawe na albarru, te mooy baatu albarru sabax juróom-ñaari yoon xalaa naasiyati tiflin ci jubbu gone, jubbu xale, wa waddaxaxoo te mu dénk ko lillaahi ñeel yàlla taxalaa kawe na lam yusib fu du ko jot dararun jenn lor ilal bolooxi ba ci kàllafe ga. Fa isa balaxa ndéem kàllafe na qara'ahu mu jàng ko xuwa moom ci boppam. Albarru tur yàlla la, nee na boo tegee sa loxo ci jubbu gone du wax albarru juróom-ñaari yoon, tifli ko ne ko dénk naa la yàlla, su ko yàlla dogalee de ba keroog muy kàllafe dara du ko jot ci lor, su kàllafee moom ci boppam na ko defal boppam. Xaalahu wax na ko baxdul xulamaa yi lenn ci way xam ñi almutakallimiina ñi di way wax fii xawaasil asmaa yi ci jagle yi tur yàlla yi, ñenn ci borom xam-xam yi wax tur yàlla yi seeni jagle wax ne loolu nga dégg léegi. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne yu xawwadu def na léemule bi ci moom asabi yi gone maa la nga xam ne zakarahu tudd na ko cheikhuna sunu sëriñ Siidi al Muxtaar, te mooy Siidi al Muxtaar radiyallahu anhu wa ardaahu te mu gërëm loo ko xanaa walis nu wa jaxalanaa yàlla na nu def mim wa jaxalanaa yàlla na nu def bii ci darajaam mim man nu bokk ci ñi nga xam ne tawallaahu méngoo na ko ba féete woon ak moom wartadaahu te mu gërëm ko. Tudd na ko nag fii ba'di tasaanifihi ci lenn ci ay taalifam. Wa huwa te moom mooy bismillahi arqiika min kulli shay'in yu'dhika wallahu yashfika wa yunjika wa yaj'alul barakata fiika ambataka allahu nabatan hasanan talaasan ñetti yoon. Intaha foofu la yam, intaha mat na way jeex na. Bokk na ci li nga xam dees na ko léemale gone li nga xam ne Sidi Muxtaar yàlla ko yàlla doolee gërëm wax na ko ci yenn taalifam. Waaw, booy léemul gone nga wax bismillahi ci turu yàlla arqiika laa lay mocce min kulli shay'in ci mépp mbir yu'dhika moom dana la lor wallahu te yàlla yashfika yàlla na la saafara wa yunjika te mu lay musal waye jaxal te muy def albarakata barke fii ka ci yow am bataka yàlla na la saxal allahu yàlla nabaatan ak saxal xasanan kuy aji rafet. Booy léemul gone nga wax loolu ñetti yoon, loolu baax na lool. Wa fii nekk na ci aydan ba tey mu ne wa amma tasxiilu nifaas yi ndaal yombal wasin nag moom fa mimma bokk na ci la nga xam ne yu saamal def na ko jëfandikoo maa la nga xam ne rowiye net lef na ko xan ibni Xabbaas jële ci ibnu Xabbaas radiyallahu anhuma qaala mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida xasura ndéem jafe na xalal mar'ati ci jigéen ja wilaadatuha juróom nga uxisa kon wuteef inaa un ndab nazifun luy aji set fa yuktabu te defi bind fii ci moom lii ngay bëgg a dégg mooy ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa xashiyatan aw duhaha ak laqad kaana fi qasasihim xibratun li ulil albaab maa kaana xadisan yuftara walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin yu'minuun.
Tumma yughsalu topp def na ko raxas wa tusxaate defi nandal almaratu jigéen ja minhu ca moom wa tandaxu te muy wis minhu ci moom asfala batniha suuf biiram ba wa farjiha ak payam ma wala bokk wa farjaha say boo def wa farjaha ak payam ma Waaw, nee na bu fekkee ni jigéen am doom da koo jafe, dañuy wut ndab lu sell bind ci lii mu la wax, mu tàmbalee ka annahum yawma yarawnaha ba ci li qawmin yu'minuuna. Buñ ko bindee ci ndab ñu raxas ko, jigéen ca naan ca ba noppi tam wis ca suuf biir bi ak ab sawukaayam. Kon jigéen ji da cay naan ba noppi wis ca suuf biiram ak ab sawukaayam boole ca. Loolu dana yombal am nga doom bu soobee Yàlla.
Waxaan fu jële nañ ci moom aydan ba tey annahu nag moom xaala waxoon na ne marra romboon na Xiisa alayhi salaam bi baqaratin ci aw nag, waqad tarada te mbir moom galendu na wala duxaa doomam ja fii batnihaa ci biiram. Fa qaalat mu ne ko yaa kalimatallahi, yow baatub Yàlla wi. Xiisa lay wooyee kalimatallah, ndax xam nga Xiisa dafa amee ci rek kun fa yakkoonu, ab baat la boo xam ne alqaaha ila Maryama rek waruhun minhu, moo tax kon des na ko wooyee kalimatullah. Mu ne ko udduxu ñaanal allah Yàlla an yuxallisani mu xett li ma mimma ci li nga xam ne anaaman fii nekk naa ci moom. Fa qaala mu daal di wax lii moom Xiisa ne yaa xaaliqan nafsi, yow mi aji sàkk bakkan mina nafsi ci bakkan, wa yaa muxrijan nafsi tey aji génne bakkan mina nafsi ci bakkan, wa yaa muxallisan nafsi tey aji xettlee bakkan mina nafsi ci bakkan, xallis xaa Yàlla na nga xeetli naw yi. Xaala nee na faramat mu daal di sànni moom nawa bi wala di xaa ci doomam ja, mooy mu am doom fa saas rek la bëgg a wax. Fa iza hiya amti lu may moom naw jigéen wi xaa'imatun aji taxaw la, tashammuhu di foon doom ja. Xaala mu daal di ne nag fa iza xasura ndem jafe na xal mar'ati ci jigéen ja wilaadatuha ak juróom, faktub fu nanga ko bind laxaa ñeel ko. Net li boobu dane Xiisa alayhi salaam dafa romboon aw naw jigéen muy matu, waaye dafa doon doom ji daa galendu ca biir ba génn ga daa jafe. Nay wàqanteeg Xiisa ne ko yow ku baax ki, yow baatub Yàlla bi ba yow Xiisa, ñaanal sa boroom mu génne ma ci mat bu metti yu ma toll. Xiisa daal di ne yow sama boroom, yow mi nga xam ne yaay sàkke bakkan ci bakkan, di nga xam ne moom nga génnee Xawaa ci Aadama ak ni nga génnee doomi Aadama yi ci seen biir, ci seen baay ak seen yaay, kon yow yaay sàkke bakkan ci bakkan. Kon yow mi sàkke bakkan ci bakkan, di génnee bakkan ci bakkan, di xeetlee bakkan ci bakkan, Yàlla na nga xeet li nawile. Naka mu wax loolu rek fi saasa nawi daal di am doom, tàmbalee fóon doom ji ak di ko mar. Waaw, mu ne nag kon saa yoo xam ne jigéen ji ak am doom dafa jafe, say boo ñu bindal ko loolu rek kon. Wa minal xawaasi bokk na ci jagle yi ñu wax ne Isa xulliqa ndeem ajeef na zabadul bahri xoru géej xalaa faxidil mar'ati ci luppub jigéen ba alyumna bay ndeyjoor, asraxat kon gaaw alwilaadatu jurga. Bu fekkee da ngaa jublu asraxa mu gaawal nag, kon da ngay dëgg att ci ba noppi def ko asraxa mu gaawal moom xorwa alwilaadatu jurga. Bu delloo jigéen ji nag moom ba tey mën naa nekk asraxat mu gaawal moom jigéen ji alwilaadata jurga. Maanaam li ñuy wax xoru géej suñ ko takkee ci lupp jigéen ja, waaye luppum ndeyjoor ba lay doon, dana tax am doom nga daal di gaaw. Wa ida suxiqa ndem rukkeef na azanfaraanu sanfaraan wa xojina te mooñeef ko wattu xisatu jëleef min fu ci moom xadru lawsatin lu toll ne doomu lawsa ñu koy wax dégéej, waxul li xat, waaye waxul li xa rek mooy yell ci sanfaraan ji nga weesu, waxul li xa te takkeef ko xalal mar'ati ci jigéen ja, taraxat kon mu daal di sànni almachimata kej la. Wa kasaalika naka noonu itam ida xulliqa ndem takkeef na ko xalaa inaasil xayli ci jigéeni fas ya. Ñu wax sanfaraan mel na ne jafewut, suñ ko wutee rukk ko, maanaam wal ko ba mu nooy, ñu mooñ ko jël ci lu toll ne feesub doomu dégéej, xottu dégéej, takkal ko jigéen ji, dana tax loolu ñuy wax kej, loolu nga xam ne génn ga dañ koy taamu lool, bu génnul daal di koy andil coono, li ñuy wax kej, su boobaa dana daal di deñ. Ba tey nee bu dee aw fas tam boo ko defalee noonu lay mel, dañuy wax kej ga day daal deñ fa saasa. Kej nag daa mel ne mooy li nga xam ne mooy muur doom ji bu nekkee ci biir bi yaay ji, te bu dee juddu mu ànd ak moom génn. Waqaala wax na ba'duhum leen ci ñoom ne iza kutibat, waaye dafa mel ne iza kutiba rek mooy yell. Iza kutiba ndéem bindeef na al wafqu wafqu ba ak tulaasi yi bay tulaasi yi, maanaam bay ko jóg ñett ñetti kër.
Wa xulliqa te takkeef ko xal mar'ati ci jigéen ja min xaysu laa tusibuhu ci foo xam du ko jot najaasatun sobe wa daxat kon mu mucc sarihan ci lu gaaw bi itnillaahi ci nameelu Yàlla taxalaa kawe na. Wa tuktabu def na bind qablahu ci njëkk wafqu boobu al basmalatu bismillahi rahmaani rahim wa baxdahu ñu bind ca gannaawam assalaatu julli ala rasulillahi ci yonentu Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Al wafqu as-sulaasi bi muy wax rek mooy musallasul Ghazali bi nga weesu woon ci gannaaw. Loolee moo xam ne sax mënees na koo binde arafi abajada yi, mënees na koo binde itam chiffre yi indi yi bi nga jàkkaarloo ni ci xët yu ñu toll muy xëtu 61 ci mool bi ñu ci mool bi ñu yor, maanaam 61 passe bi ñu toll, moom da ko fay def sax far chiffre yi indi yi nga xam ne kon boo bëggee def arafi abajada yi mën ngaa xool xët wala ñu weesu te andi woon ko ca. Boo bëggee def chiffre indi yi mën ngaa xool ci bii nu toll lim xët yu ma tudd léegi. Waaw, loolu nee na soo ko bindee te bala nga ko bind nga bind bismillahi rahmaani rahim, moom xaatim bi bala nga ko bind nga bind bismillahi rahmaani rahim. Soo ko bindee ba noppi nga bind ci suuf julli ci yonante bi ak noo ko defee ci suuf rek baax na. Waaw, neen loolu bu ñu ko defee ba noppi takkal ko jigéen ji ci foo xam ne sobe du ko gaaw a laal. Xam nga fu mel ne fu jege awra ja moom sobe da koy gaaw a laal, waaye dañ koy takkal foo xam ne nii moom bu ko Yàlla dogalee rek sobe du ko gaaw a laal. Waaw, loolu bu ñu ko defee dana tax jigéen daal di am doom fa saasay saasa. Moo tax leemu bind bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam da lay wan ne la bismillahi rahmaani rahim mooy li ngay bind door a def xaatim bii nga weesu léegi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam loolu ngay bind ci suuf boo bindee xaatim bi ba noppi. Loolu la jublu, moo tax mu andi foofu loolu. Wa zakara tudd na al imaamu al jazoliyu rahimahullahu fi baadi musannafaatihi ci lenn ci ay taalifam. Da cee teg nag ne annahu qaala, gannaaw bam ne wa zakara moom daa mel ne jaratul annahu qaala. Xëy na kon mënees naa wax ne rek al imaamul Jazoli tudd na ne annahu naka li mbir moo di ida atat ndeem dikk na sabiyatun xale bu jigéen duunal bu looxi bu nekk di yées ak kàllafe, maanaam bu agul ci kàllafe rek, ila war atin jëm ci jigéen fii xaal wilaadati wu toll ci waxtu am doom. Waxaalat mu ne ko yaa fulaanatu yow diw, ni ko mu ne ko yow mati jóob, anaa man saxiratun xale bu jigéen dong laa wala tu juru naa, wa anaate man duunal bu looxi nekk naa di yées ak kàllafe, wa anti te yow lamtali di juróo. Su ko defee wadaxat mu daal di mucc moom jigéen ja sarixan ci lu gaaw bi idnillah ci nameelu Yàlla taxalaa kawe na intaha. Al imaamul Jazuli yi nee na bu jigéen tolloo ci matu di am doom, su fekkee benn xale bu jigéen boo xam ne moom kàllafeegut sax ñëw na ba ci kii am doom ne ko waa yow daal jaaxal nga ma, yow Mati Jóob, man may xale bu jigéen am doom, yow na mën la am doom. Nee na su ko defee nee na fa saasa kookee di matu dina daal di am doom, jigéen jooje di Mati Jóob ci misaal di matu day daal di am doom fa saasa. Yàlla moom daa bari secret. Wa fii nekk na ci aydan ba tey maa loo xam lafzuhu baatam mooy amma maan daal la nga xam ne yuqra'u def na ko jàng li dallati ñeel lu réer, fa minhu bokk na ca suuratu yaasiin, wa kazalika naka noonu suuratu qurayshin saaru quraysh kama zakarahu ni ki ko tudde ahlul xawaas yi lenn ci waroom jagle yi fii kutubihim ci seeni téere. Day bëgg wax ci mbirum boo réeralee, mu ne bokk na ci li nga xam ne des na ko jàng boo réeralee suuratu yaasiin te yéene ci Yàlla feeñal ko, wala saaru suuratu qurayshin li ilaafi qurayshin. Ñeen loolu ñi nga xam ne ñoo xam jagle yi ci seen daañ ko wax ci seeni téere ni ki jagle yi saar yooyu. Wa minhu bokk na ci an taqoola nga wax yaa xafiisu yaa xafiisu, muy yow aji wattu ji, te mooy yow Yàlla muy aji wattu, mi atam marratin 100 yoon, wa tis'a xasharata ak 19 marratan ci yoon. Wa taqra'u te ngay jàng yaa bunayyi innaha in taku misqaalu habbatin min xardalin fatakun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ardi ya'ti biha Allah. Moom itam nga jàng ko daalikal xadada booba li lim kama fi kitaabil fawaid ni mu nekk ci kitaabul fawaid. Waaw, nee na bokk na ci li ñuy def boo réeralee baatu bi yaa xafiisu nga sikkar ko 100 yoon ak 19. Jàng itam yaa bunayyi innaha intaku ba ci ya'ti biha Allahu, moom itam Nga jàng ko 119 yoon. Loolu des na ko def ngir la réeroon Yàlla feeñal ko. Wa fi manhaji saalikiina, nekk na ci manhaji saalikiin, mu ne isa daaxa ndéem réer na min ka ci yow shay'un dara, aw arata wala nga bëgg an yajmaxa bu boolee allahu Yàlla bayna ka sa diggante wa bayna insaan ak diggante nit, faqul waxal ne yaa jaami xan naas, yow aji dajale nit ñi, li yow min fa bis boo xam ne laare ba amul benn sikk sàkk fii ci moom, inna Allaha naka Yàlla laa yuxlifu du war almihaada dëxal ba, ijmax Yàlla na nga boole bay nii sama diggante wa bayna kasa ak diggante nangam, fa inna Allaha naka Yàlla taxalaa kawe na yajmaxu dana boole bayna ka sa diggante wa bayna dalika shay ak diggante moomale mbir, aw dalikal insaani wala kookale nit. Nee na boo demee ci manhaju saalikin wax na ca ne soo réerlee dara mbaa am jëmm joo bëgg Yàlla taseel la ak moom, da ngay wax lii ne yaa jaamihan naasi li yawmin laa rayba fii inna Allaha laa yuxliful mihaad, Yàlla nag ma taseeleeg nangam mbaa Yàlla nag ma taseeleeg diw. Waaw, kon fi saasay saasa Yàlla ci coobareem dana la taseeleeg loolee nga bëgg muy dara lu mën doon, mbaa bu dee nit Yàlla dana la taseeleeg moom. Wa kaana nekkoon na alkunti yu kunti yu radiyallahu anhu yaqul di wax fii xijaabi dallati ci téereb lu réer wala boog kaaraangel lu réer, ne allahumma yow buur bi yaa xaliya sharafi, yow aji kawe ji tedd nga, wa yaa waasixal kanafi tey aji yaatu ak wàll wala tey aji yaatu sutura, rudda Yàlla na nga delloo xale naa ci nun maa la nga xam ne talifa sànku na, bi xurmati salafi ci ormay gaa yu baax yi jiitu, wa saalihil xalafi ak way baax yi kuutaat yi. Kuutaat yi mooy ñi fi wóotu nekk fi gannaaw ba ñi jiitu wéyee. Waaw, ak kunti yi moom daana def bu amee lu réer mu daal di wax lii: allahumma yaa xaliya sharaf wa yaa waasixal kanaf rudda xalayna ma talif bi xurmati salafi wa saalihil xalaf. Baabul li ab bunt la fii zikri ahadisa ci tudd ay hadis ma zoret ñi di nettalee xan rasulillahi jële ci yonente bi Yàlla wa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Day bëgg a tudd nag ay hadis yoo xam ñu ngi ko jële ci yonente bi. Mu tàmbalee ci wa fii kitaabi nuurayni, nekk na ci tuure, nekk na ci kitaabu nuurayni maa loo xam ne lafzuhu baatam moo di fa fi saxiixayni, nekk na ci ñaari saxiixu ya, xan Abi Hurayrata jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi naka yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaala waxoon na ne man xaala ku wax laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun fi yawmin ci ab bis mi ata marratin téeméeri yoon, kaanat kon mu nekk laxoo ñel ko ka xadli xashri riqaabin di tol ne kem fukki jaam, wa kut maanaam mel ni goreel fukki jaam daal, wa kutibat te bindeef laxoo ñel ko mi atu xasanatin téeméeri yiw, wa muhiyat te fareef xan walis ko mi atu sayiatin téeméeri ñaawteef, wa kaanat te mu nekk xeersan di kaaraange laxoo ñeel ko mina seytaane ci seytaane fi yawmihi ca bisam ba zalika boobee xataa yum siya ba ba muy gont, wala muy ëtti te dikkewut ahadun kenn bi afdala ci lu gën mimma ca la nga xam ne jaa a dikke ne moom waaja bi ca moom illa rajulun dara waay xamile ku jëf na ak sa lu ëpp minhu ci moom. Mu ne boo demee ca saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim mu ñaari téere addis yu wér a wér, jële nañ ci Abu Hurayra mu ne yonante bi day nee na boo waxee laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, boo ko waxee ci bis bi téeméeri yoon dana mel ne ko goreel fukki jaam, daañu la bindal téeméeri yiw, faral la téeméeri ñaawteef, te léegi nga wax maa lii nga def dana doon sa kaaraange sa digganteeg seytaane ci bis boobee bépp ba kera ngay gont, maanaam ba kera ngoon di jot, ba kera bis bi jeex seytaane du la ci jege, te kenn mënta def lu gën li nga def lu may ku la ëppale lu mu ca def. Wa fiihi ma nekk na ñaari saxiixu yooyu aydan ba tey xanin nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qaala man qaala ku wax subhanallahi wa bihamdihi mi ata marratin téeméer yoon yow man ci ab bis xottat kon sippeef xan walis ko xataayaahu ay ñaawteefam, wa in kaanat ak doonte nekkoon na misla zabadil bahri di tol ne puritum géej. Ñëw na ci saxiixu Muslim ak bu Buxaari yi ne ñaari téere yoon wax na ni boo weesoo alquran moo gën a wér ci téere yi.
Waaw, mu ne la gën a wér sax mooy lu ñaar ñooñu bokk tase, addis bu ñaar ñooñu tase wax ko ñoom ñëpp ñu bokk ko nettali, loolu moo gën a wér ci mboolem boo weesoo alxuraan ci ci des. Léegi nag nee nañ boo waxee subhanallahi wa bihamdihi 100 yoon bis boo ko defee rek, boo ko waxee ci bis bi 100 yoon, daañu la sippil say ñaawteef ak luñ bari bari ba toll ne duusi géej wala puriiti géej. Wa fiihima nekk na ci ñaari saxiixu yooyu an Abi Musa al Ashari radiyallahu anhu annahu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala adullukum ndax duma leen tegtal xalaa kansin ci am koom min kunoosil jannati ci koomi àjjana. Xultu ma ne ko balaa aha kay yaa rasulallahi. Qaala mu ne ma qul neel laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Abu Musa al Ashari moo nettali te loolu ñëw na ci ñaari saxiixu yooyu le. Mu ne yonent bi dane woon ndax duma leen tegtal ndàmb, maanaam koom mu rëy mu bokk ci koom yi àjjana. Ne ma ne ko aha kay, loolu koy ëpp naa bañ a def. Mu daal ni ne waxal laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Wa fihima ba tey nekk na ci ñaari saxiix yooyu xan Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kalimataan lii ñaari baat la xafiifataan yu aji woyof xal lisaani ci làmmiñ, thaqilataan te aji diis fil misaani ci balaas ba buñ dee peese ëllëg jëfi jaam ñi, wa xabibataan te yaari ñu sopp ila rahmaan jëm ci aji yërëme ji, te mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Waaw, mu ne yonent bi dane woon ñaari baat a ngi ni ñoo xam ne woyof na lool boo koy wax ci sa làmmiñ, waaye diis na lool buñ koy peese ci balaas ba bu ëllëgee ci bis penc, te ñaari baat yu yàlla sopp la, mooy subhanallahi wa bihamdihi mooy benn baat bi, subhanallahi alazim muy baatu ñaareel bi. Kon sopp nañ koo bari lool bis bu ne nga wax ko 100 yoon lu mu néew néew, te moom lu yomb la ndax daa woyof ci làmmiñ, moo tax noonu ko bis bi waxee noonu la woyofee ci làmmiñ. Sëñ Tuubaa ànd na ko ci dénkaanim yooyu ci majmuha boobule. Wa fi saxiixi muslimin an Abi Hurayrata radiyallahu anhu annahu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la an aqula bu ma waxee ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ahab moo gën a sopp ilay jëme ci man mimma ci lépp loo xam ne talaxat fenk na alayhi ci moom asamsu jant bi. Yonent bi nee na moo wax benn yoon subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar moo ma gënal ma am lépp li jant bi tiim, jant bi fenkee li muy tiim ci àdduna li mu baree. Gis nga ko, waaye mu ne moo wax loolu benn yoon moo ma ko gënal.
Wa fiihi nekk na ca xan Abi Samurata jële ci Abi Samura ibni Jundabin mi doomi Jundab qaala mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
ahabul kalaami gën jaa soppi wax arbaxun ñeent la, te mooy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala yaduruka te du la lor bi ay xina ci ku mu ci ñoom ba ata nga tàmbule. Waaw, mu ne yonent bi nee na woon wax ji yàlla gën a bëgg mooy ñeenti baat ñi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, te mu ne bu jëkkee rek baax na, bu ko tegalewul nii itam noo ko waxee rek baax na. Wa fi saxiixi al-Buxaari an Shaddaad ibni Awsin radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sayyidul istixfaar sangub sàkku njéggalu mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kooku man xaalaxaa ku ko wax minan nahaari ci bëccëg bi moo xinan mbir mi aji wóolu bi haa ci moom fa maata te mu faatu fa huwa moom min ahlil jannati bokk na ci waa àjjana. Wa man xaalaxaa ku ko wax mina layli ci guddi moo xinan mbir mi aji wóolu bi haa ci moom fa huwa kon moom min ahlil jannati bokk na ci waa àjjana ba tey. Kooku moom siiw na sayyidul istixfaar mooy nga ne yàlla yaay sama boroom, yow rek ay buur, yaa ma sàkk mooy sab jaam, maa ngi ci sa wëlëre ak sab dëxal. Léegi mooy mën naa am wëlëre yu ñu jublu ci gëm gi jaam bi gëm ne yàlla rek mooy yàlla te Muhammad ndawam la lu mu yónni. Dëxal bi itam mooy li yàlla dëxale ne woon ku def loolu moom moo la warlul àjjana. Kon maa ngi ci yooyu yaar. Waaw, kon yàlla maa ñaan nga musal ma ci ayu lépp lu ma def, waaw, ndax maa bari lu ma def te baaxut. Maa ngi dellu ci yow yaari yoon, dellu ci yow ci xéewal yi ma xéewal ak tooñ gi may tooñ saa bopp def loo xam ne bëggoo ma def ko, kon jéggal ma ndax yow rek yaa mën a jéggale. Loolu ku ko wax xam lim tekki te gëm ko, ku ko wax ci bëccëg bi daal di faatu dana bokk ci waa àjjana, ko wax ci guddi gi faatu yi noonu dem àjjana.
Wa fi saxiixayni xan Abi Hurayrata radiyallahu anhu innal fuqaraa naka way ñàkk ñi minal muhaajirina ci way gàddaay ñi ataw dikkaloon nañu rasulallah yonentu Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa qaalu ñu ne ko yaa rasulallah yonentu Yàlla bi dahaba deme na ahlu dusuur ñuñ koom-koom yi ñooñ alal yi bil ujóori ca yool ya wa darajaati ak daraja yi alxulaa ya di way kawe wa nax yi ak xéewal ndax yu salloon danañu julli kama nu salli ni ñuy jullee wa yasoomoon te ñuy woor kama nu soomu ni ki ñuy woore wala hum te ñeen na leen fudulun ay ndes ay des it min amwaalim seen alal yaxujjoon danañu mën a aje bihaa ca ñoom wa ya'tamiroon te ñu mën a xumra wa yujaahidoon te ñu mën a jihaar wa yatasaddaqoon te ñu saraxe. Nee na ñi bokk ci ñi gàddaayoon te néew doole bariwuñu alal dañoo ñëw ci yonante bi ne ko nun day borom alal yi gañe nañ nu, waaw, ndax buñ dee julli ñoom ñuy julli ñoom itam, buñ dee woor ñuy woor, te ñoom am nañ alal joo xam mën nañ caa aj mbaa ñu xumra ca mbaa ñu jihaar ci yoonu Yàlla mbaa ñu saraxe ci, te ñun amuñu ko. Fa xaala mu ne leen alaa uallimukum ndax duma leen xamal shay'an dara tudrikoona loolu da ngeen dabe bi ci moom man ka nga xam ne sabaxakum jiitu woon na leen wa tasbiqoon te ngeen rawee bi ci moom man ka nga xam ne baxdakum nekk na seen gannaaw wala yakun te du nekk ahadun kenn aftala di gën minkum ci yéen illaa man ndare koo xam ne sanaxa def na mislama sanaatum kem li ngeen def. Xaaloo ñu ne ko balaa axakay yaa rasulallah yonente bi Yàlla bi. Xaala mu ne leen tusabbihoona da ngeen di sàbbaal wa tahmadoona te ngeen di sant wa tukabbiroona te ngeen di kàbbar allah Yàlla xalfa kulli salaat ci gannaaw gépp julli salaasa ñetti yoon wa salaasina ak fanweer. Loolu kon mooy li nga def boo jullee julli farata ba noppi rek. Mu ne leen te ma leen wax loo xam ne nii bu ngeen ko defee raw ku leen jiitu woon te ku ñëw seen gannaaw du leen mën a jot. Ñu ne ko ah kay loolu kay moom mat na loo wax. Mu daal ne da ngeen def gannaaw julli farata gu ne ngeen wax subhanallahi fanweer yoon ak yett fanweer yett, alhamdulillah fanweer yett, allahu akbar fanweer yett. Waaye loolu bokk borom alal déggee dañu ko def ñoom itam. Ñu wax ko mu ne loolu nga ne lu Yàlla moo koy jagleel koo soobu. Wa fi sahih muslimin an Abi Hurayrata radiyallahu anhu aydan an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qaala man sabaxa ku sabbaal dubura kulli salaatin ci gannaaw gépp julli talaasa ñett wa salaasina ak fanweer wa xamidate mu sant allah Yàlla salaasan wa salaasina wa kabbarate mu kabbar allah Yàlla salaasan wa salaasina wa atamate mu mottali almiate téeméer ba bi laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Xufirat kon jéggaleef la ñeel ko xataayaahu ay ñaawteefam walaw kaanat ak doonte nekkoon nañu misla zabadil bahri di kem puritum géej. Waaw, loolu mooy ni nga ko mel ni julli farata yi, boo sëlmalee julli farata nga wax subhanallah fanweer yett, alhamdulillah fanweer yett, allahu akbar fanweer yett, mottalee téeméer bi laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, ñu jéggal la say ñaawteef doonte sax dafa bare ne duusi géej ba puritum géej. Waaye nga bañ a fàtte ne boo sëlmalee fi saa su nga koy def bala ngaa wax jeneen wax.
Maanaam soo ko waxul ci waxtu wañ la ko digale moo nga tudd Yàlla ci yeneen waxtu ñoo yemoo rek nga xam du am jagleeg nga tuddoon ko ci waxtu wañ la ko digale woon. Wa fihima an Abi Bakrin siddiqi radiyallahu anhu qaala qultu waxoon naa li rasulillahi ñeel yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko xallim nii jàngal ma maanaam xamal ma duha an ak ñaan adduxoo gu koog danaa ñaane bii ci moom fii salaati ci sama julli. Fa qaala mu ne ma qul waxal ne allahumma yow buur bi inni naka man zalamtu tooñ naa nafsi sama bopp zulman ak tooñ kasiiran guy aji bari wala yaxfiru te du jéggale addunuuba bakkaar ya illa anta ndara yow faxfir Yàlla na nga jéggal li ñeel ma maxfiratan jéggal min indika gutukkee fi yow warxam nii te nga yërëm ma innaka naka yow anta yow alxafuuru yaay jéggalekat ba arrahimu kay aji yërëme. Ba tey ne nekk na ci saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari ñu jële ci Abu Bakrin Siddiq mu ne daa waxan yonent bi ne ko jàngal ma ñaan goo xam ne danaa ko mën a ñaane su ma dee julli. Mu ne ko waxal ñaan gii, ñaan gi nag moo tàmbalee ci allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaxfiru dunuba illa anta faghfir li maghfiratan min hindika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Loolu mooy ñaan gi. Kon fa yambaxi dana yell al iksaaru baril min hadha duhaa ci gile ñaan fi kulli hiinin
Ci wépp waxtu. Wa fi axiri salawaat ci mujjug julli ya nag aaka du la gën a feddali ko. Waaw, nee na kon ñaan gi mënees na koy bari di ko ñaane saa yu nekk, rawante na nag ba jullee ba sëlmal mbaat boo tolloo ci taaye ja, maanaam taaye ju mujj ja, boo ca tolloo xam nga la fa neex ñaan. Kon nag bu la neexee ñaan ko foofa, bu la neexee itam boo sëlmal dal koy ñaan fi saasa. Wa fi saxiixil Buxaari yi an Jaabir ibni Abdillahi radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala man qaala ku wax xiina yasma'u ci waxtu ba muy dégg an nidaa a nodd ga ne allahumma yow buur bi rabba haadihi daawati yow boroom gile woote at taammati gi aji mat alkaamilati gi aji mat wasalaati tey boroom julli gi alqaa'imati gi aji taxaw aati yàlla na nga jox muhammadan muhammad al wasilata wasila. Wasila yonante bi da ko firee ci addis ba ne daraja ju màgg la ñu bëgg ñu ñaanal ko ko ci àjjana joo xam ne jaam bu màgg fa yàlla la ko yàlla jox. Wal fadilata ak ngëneel la, wat darajata ak daraja arrafixata ji aji yëkkatiku, wab xasfu yàlla na nga ko jox maqaaman taxawaayu ramm mahmuudan bu di muy sant allasi te mooy ma nga xam.